الحمد لله، الحمد لله القائل في محكم تنزيله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى، حيث يقول في حديث رواه أنس بن مالك رضي الله عنهما: فرضت على النبي صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به الصلوات 50، ثم نقصت حتى جعلت خمسا، ثم نودي: يا محمد، إنه لا يبدل القول لدي، وإن لك بهذه الخمس 50. Bokk ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, ñu ñaan mu teg ñu ci siraatal mustaqim ila yawmi diin. Julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam ak képp ku jaar ci aw yoonam. Suñu xutba tey ñu ngi ko jëmale ci lan lañu war a jàngat ci weer wi ñu nekk, muy shahru rajab, ci weer ñu wax ndeyu koor ci wolof. Mu mel ni bu dee weer na wenn weer moo dox digganteem ak koor bi. Borom bi subhanahu wa taala ci aaya bi ñu doon jàng léegi mi ngi ci wane kattanam ak dooleem ak sañ-sañam, di wane ni ba mu bindee àddina ba léegi 12 weer la at mu nekk. Ci weer yooyu, 12 weer yooyu, am na ci ñeenti weer yoo xam ne ma ashhurul xurum, weer yoo xam ni Borom bi subhanahu wa taala leen a jox war ma ju rëy, mu ñu am benn position boo xam ni ñoo ko ëppale yeneen weer. Ah, Borom bi nag moo am boobu sañ-sañ, mooy tànn ci at weer ay at yu ëpp, weer yoo xam ne ñoo ëpp yeneen yi dayo, tànn ci bés yi bés yoo xam ni ñoo ëpp seen moroom dayo, tànn ci guddi itam guddi goo xam ni moo ëpp yeneen guddi yi dayo. Kon weer wi ñu nekk bokk na ci weer yooyu, muy shahru rajab. Ñu jàpp ni am na ci loo xam ne ñun jullit war nañ ko cee jàngat. Liñ ci war a jëkk jàngat mooy al isra wal mi'raj. Borom bi subhanahu wa taala ba mu jëlee génn guddi, mu jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële ko Màkka yóbbu ko Baytul Maqdis, muy trajet boo xam ne ca jamono joojee waa Màkka buñ ko daan dox ak seeni gëléem yu gaaw danañ fa def weer ba ñaari weer. Moom mu yóbbu ko ci guddi gi delloosi ko. Waaye ba mu ko yóbboo foofu, yéegal ko ila samawaatil ula, ci asamaan yi gën a kawe, inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa. Yóbbu ko ba foofa, delloosi ko ci guddi gi. Muy mbir moo xam ni génn na cadre doomu aadama, génn na man-manum doomu aadama, génn na xelum doomu aadama. Waaye ñun jullit dafa bokk ci suñu pas-pas loo xam ne jullit bu nekk war nga koo fas pour nga doon jullit. Dafa bokk ci arkaanul imaan, ponk yi nga xam ne mooy tax nga doon jullit, nga góor gëm Yàlla, mooy al imaanu bil xayb, gëm loo xam ni Yàllaa ko wax wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ca gisoo ko, nga gëm ko. Loolu dafa bokk ci pas-pas yi nga xam ne ab nit jullit mënoo nekk jullit ci amoo bopp pas-pas. Loolu nag la Abubakar Sadiq radiallahu anhu jàngale fii. Ba yonent bi demee bay ba mu xëyee wax waa Màkka ñi leen: man day biig usriya bi min Makka ila baytil maqdis, sama borom dama fee jële biig ma jóge fii dem baytil maqdis.
Ñu ne waa xanaa ki daa dof. Mu ni ma jóge baytul maqdis, borom bi yéegal moo dem ila samawati ula. Innahu la majnun, innahu la saaxir. Ba waa Màkka, comme Abubakar moo ko daan dëggal, naan as-Siddiq, ñu dajeeg moom ni ko kaay déglu sa, dégg nga sa waa ji li mu wax. Nee na daal biig day jóge ne fii Màkka dem baytul maqdis, jóge fa dem ci asamaan. Mu ne in kaana qaal faqad sadaq. Bu fekkee moo ko wax, wax na dëgg. Moom gisugul yonente sallam, mais mu ne bu fekkee yonente bee ko wax, wax na dëgg. Ndax moom nee na la mu koy dëggal, bu fekkee ne da koy dëggal ci xabar yu jógee asamaan mu koy dëggal, kon kay lu xew ci kaw suuf loolu mënu ko cee weddi. Kon jullit war naa jàng loolu, al imaanu bil xayb, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, li ñu Yàlla wax ci alquran, yonente bi sallallahu wax ko ci xadis, muy xew fii ci àddina ëllëg wala muy xew àllaaxira, kenn ku nekk war ngaa am yaqiin ci ni noona. Ndax Abubakar boobu taxawaay la amoon, looloo ko mayoon boobu gisin. Su ko defee loolu war nañ ko jàng ci al isra wal mi'raj. Waaye borom bi subhanahu wa taala wane ci kéemtaan yu bëri. Ma des na jàpp rek ni borom bi de mënoon naa yëkkate yoon sallam ca Màkka rek yóbbu ko ila samawaati ula, waaye da koo jël yóbbu ko ba baytul maqdis. Ba ñëwee di ko laaj ndax waa Màkka ñu doon weddi, ñu ko est-ce que mën nga ñoo màndargaal luy wone ni dem nga baytul maqdis? Fekk ñoom am nañu benn karawaan bu ñu yebaloon bu jógee Màkka jëm dem baytul maqdis. Yonent bi neen karawaan ba ngeen yebaloon de, maa ngi ko romb place sàngam, dëkk sàngam laa ko romb. Ba ñu ñëwee ñu laaj waa ñu laaj leen guddi sàngam fu ngeen newoon, ñu ne ñu ngi woon place sàngam. Kon ñoo xam ni ñoom bëgg nañoo weddi rek, am nañuy preuve, waaye ku weddi moom da ngay weddi rek, teewul ñu weddi lànk. Yàlla musal ci gis dëgg di ko bañ. Ma ni bokk al imaanu bil xayb lu rëy la ci diine ji, waaye nag du kéemtaan bu nit wax rek ñu gëm. Kéemtaan gi day jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu jóge ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye gaa ñi wër di wax rek di lu lañu wax, ñooy ay gisaanekat lañ, waxuñu xayb. Yonente bi neewoon nañ kazabal munajjimuuna walaw sadaqu. Ab gisaanekat doonte bu waxee wax ja, bu fekkee daa wax ja mu dëppoog dëgg sax, xamal ni kàcckat la, daa dëppoo rek waaye waxul dëgg. Yaakaar naa di xew léegi ci rajo yeeg télé yi, nit ñi di ko génne, ay jàpp seen bopp kilifa di wax ay wax yu taxawul fenn, ay xale yu tuuti toog di leen weddi. Yaakaar naa war kenn ku ne war nga cee jàngat, di wax loo war a wax, di wax loo xam, di wax lu jub, bàyyi tappale yi. Waaye ma ni war nañoo jàng ci weer bii ci rajab, ci isra wal mi'raj, li ñu dajale fii ci mooy julli. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaamu Yàlla yi ñu ko sant yépp ci kaw suuf la ko fekk. Borom bi subhanahu wa taala dafa yebal malaaka mu ñëw wax si ko. Waaye bi ko borom bi bëggee jox julli, da koo jël yóbbu ko ba ca kaw, jox ko julli. Mu ne ñu bi ko borom bi joxee julli, 50 julli la woon. Histoire bi gudd na, waaye di ko wàññi, di ko wàññi ba mu nekk juróom. Mu ne ko juróom la cib lim, waaye payu fukk, payu 50 la. Kon kenn ku ne nga jàpp ni juróomi julli yi la borom bi subhanahu wa taala sant, man nga ko, ndax Yàlla natt na ko ba xam ni man nga ko, mu natt mu somm jomb jox la, mu wutal ko ay heure. Inna salata kaanat ala almuminina kitaaban mawquta. Kenn ku ne nga fexe ba di ko def ci heure ba nga xamante ni ca nga ko war a def. Loolu kenn ku ne war nga koo jàng ci loolu. Waaye kenn ku ne war nga jàng ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Yàlla joxee julli ba mu ñëw fii ci suuf, defu ko rek muy ay théorie del julli tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, fajar, bu nekk ñaar ràkkal, déedéet. Waaye da ko yabalal Jibril alayhi salaam, muy julli, yonent fa teg ci moom bëtam, julli ci ginnaaw.
Saxaaba yi julli ci ginnaaw, waxtu yépp mu julli ko, mu won ko nuñ koy jullee ba noppi mun nag: sallu kama raaytumuni usalli, nii ngeen gisee ma ni di jullee na ngeen jullee noonu. Kon kenn ku nekk war ngaa xam ni du nu la neex jullee, waaye war ngaa jàng nan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee, nga jullee noonu. Loolu tam ñu bàyyi ko xel, bàyyi xel ni julli day ak rëy ak rëy. Yonente bi waxoon nañ ni rasu hada al amri al islam, wa man aslama salim, wa amuduhu salaa, wa zirwatu sanaamihi al jihad, la yanaaluhu illa afdaluhu. Yonente bi li ñu nekk, li ma indi nii, li ci jiitu mooy nga doon jullit na nga wax ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Soo ko waxee mooy sa carte d'adhésion, mooy adhéré nga, doon nga membre ci jullit yi. Waaye nag lii tax jullit sa jullit sax mooy asalaam. Julli bokk dafa rëy ci lislaam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne àddina bii ngeen nekk, li ma fi indi wane ko fi, bàyyi ko fi, borom bi subhaanahu wa taala yónnee ma ma indi leen ko fi, nit ñi dinañ ko xeex, ñi sàggan ci yéen di ko bax, di ko bàyyi benn par benn. Muy liñ ciy jëkk a bàyyi mooy attewoo li Yàlla wax. Yaakaar naa loolu moom ñu ñëpp d'accord nañ ci. Li Yàlla wax lan lañ ci attewoo? Lu ñu yëkkati rek ñu loolu dellu ginnaaw la, loolu mënu fee nekk, loolu nangam génne na ko fi, laïcité génne na ko fi, développement génne na ko fi, droits humains génne na ko fi, lu ñu indi rek, liberté individuelle génne na ko fi. Te lu ñu indi rek, lu Yàlla wax rek, dañ fexe ba indi ñun nit ràpp lu ko fi jële. Yonent bi ne woon nañu attewu ci li Yàlla wax ngeen di jëkk ba, waaye di ngeen dem nag ba di dindi di dindi ba àgg ci julli. Jamono dina ñëw ba ay gaay yi jàpp ni julli daal jarul. Gis ku ma tabax jàkka ba noppi di jarul julli. Man mbokk, loolu nañu ko bàyyi xel, ko moytu. Waaye solo ko nañ ni awwalu ma yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyamati as-salaa, fa in salahat saluha lahu sairu amali. Ñun ne yawma alqiyama kenn ku nekk boo demee liñ lay jëkk, dossier bi ñuy jëkk a ubbi ci yow, sa dossier bi Yàlla lay jëkk a ubbi mooy julli. Diw sàngam, ah, an sa dossier julli, ñu xool su baaxee lépp baax, wala même su baaxul, yeneen yi baaxul, julli yóbbaale na leen. Dinay wax souvent ci ma ni ñiy jàngale war nañ ko xam, jàngalekat yi ak élèves yi. Boo jël fii rek benn élève buy def série S1, série S1, mu am mathématique PC 0, mën ngaa waat ni du am bac sans nga gis les autres notes. Mën nga ko waat parce que coefficient bi moo yëkkati, yeneen yi seen coefficient dafa faible par rapport loolu. Julli noonu la mel, coefficient julli moo yëkkati. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala gëdd gi mu ko jox, ku baax la julli rek sa yeneen yi day baax. Même su baaxul, note yi nga am ci julli dana tax di nga am moyen. Fa amma man saqulat mawazinuhu, ku sa yu baax ëpp sa yu bon. Kon ku sa julli baax rek, sa yu baax ëpp na sa yu bon. Waaye ku sàggan ba sa julli bon, sa yu bon ëpp na sa yu baax. Yàlla ci Yàlla musal. Su ko defee kon bokk julli nañ ko fonk, kenn ku nekk ngay góorgóorlu di julli, mu bañ nekk julli si rek, mu bañ rek julli rek. Julli dafa am lu mu laaj ci taxawaay, ci looy jàng, ci nooy bàyyee sa xel ci julli gi, alxusuu fi salaat. Fexe ba booy julli seytaane da lay taf, da ngay jóge sa kër, jóge fu sori, jàpp ba set, fay sax taxi, ñëw ci jàkka ji bëgg a julli, mun dinaa fexe ba waa ji buy ñibbi du yóbbaale julli ko am njëriñ. Tafu sam xel, fexe ba julli gi sam xel du ci nekk.
Ne ci leneen, ngay def leneen, te julli gee rek tax a jóge sa kër. Loolu su ko defee xeex bu rëy la boo xam ne kenn ku ne ko war a fexe ba su ma ñëwee di julli, dinaa fexe ba samay rukkoo mat, dinaa fexe ba samay sujud mat, dinaa fexe ba sama xel ne ci biir julli gi. Ndax seytaane du ma mën naa am mënumaa tee julli, wóor na ko ni rëcc na ci teemaa mën a julli, man foog ma julli, mais nag dina fexe ba booy julli mu sabatu julli. Pour mu bañ a sabatu julli gi nag dafa laaj nga am teew, nga teewlu, bàyyi xel li ngay def lu rëy rëy li ci borom bi subhanahu wa taala. Bii dayo la am, Yàlla ca kaw la ko joxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko natt, di la wane ni ma ko natte, su ma ko defee 50 mën naa dis, mu di ko wàññi ba muy juróom, mu ni juróom yi mën nga ko. Ñaari ràkk suba, ñeenti ràkk tisbaar, ñeenti ràkk tàkkusaan, ñeenti ràkk gee, ñaari ràkk fajar. Boo tukkee sax mu ñu la wàññil tisbaar ak tàkkusaan bu la neexee, boo kiiyee sax mu la boole tàkkusaan ak tisbaar bu fekkee da ngay voyage, yombalal la pour nga mën koo julli ci dalum xel. Yàlla Yàlla dimbali. Yàlla siraatal mustaqim. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah. Alhamdulillahi wali salihin, wassalatu wassalamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, wa ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: wazkur fi lkitabi Ismail innahu kaana sadiqa alwa'd wa kaana rasulan nabiyya wa kaana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kaana inda rabbihi mardiya. Ma ni mbokk, julli nañu bàyyi xel ni daanaka yonent yi Yàlla yebal yépp leen ko sax ñu di ko def ba noppi, mu jàpp ni kenn ku nekk dañ koy war a taxaw taxawal ci sa njaboot, te gëm ni soo ko defee borom bi subhanahu wa taala dana la defal tiyaaba, dana la yokkal say daraja, dana tax nga jaar ci yoonu mbaax. Yonent bi waxee ni waa ji julliwul, inna salata tanha anil fahshaai wal munkar la borom wax, inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Koo gis muy def ay jaaxum yu bëri, na la wóor ni julleem jaarul yoon, parce que boo jullee julli gu wóor rek mu tee laa def lu ñaaw. Julli day tee def lu ñaaw. Kon boo bëggee boole jullee def lu ñaaw, xamal ni julli nga des na, joxoo julli valeur, bàyyi woo xel ci sa julli. Soo ci bàyyee rek njaaxum yu bëree bëree bëri di nga ci génn. Waaye mbokk, kuy julli borom bi subhanahu wa taala day bëgg ci yow, te Yàlla ku mu bëgg ci yow aljanna mooy sa kër. Waaye itam nag borom bi subhanahu wa taala mi ngi ŋàññe ñi nga xam ni dañoo tayyee julli, dañuy bañ a julli, bu ñuy julli day diis ci ñoom. Mu ni fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaa wattabau shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Mu ne am na beneen génération bu ñëw, kenn ku ne ci ñun mën naa am sa baay jullikat la woon, wala sa maam jullikat la woon, wala yow doon nga jullikat, sa njaboot ñëw sàggan. Booy julli sax ñu ne ci biir néeg bi làqu noppi ba duñ bañ a julli, wala ngay julli sax doo yëg, doo bàyyi xel ni ñoom war nañoo julli. Booy julli yow sa bopp la yitteel, dem julli ji rek bàyyi la ci lu ñu nekk, toppatoo woo ko, ndax ña ngay jàpp, ndax julli nañu, ndax julli wuñu, yitteelul. Ba mujj gi ñu sànk julli. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salawaat, bàyyi julli topp seen bànneexu bakkan rek. Borom bi subhanahu wa taala nee na ñoom ba léegi sawara mooy doon seen kër. Yàlla na Yàlla musal. Su ko defee mbokk, julli dafa rëy. Coono bi ñuy daj ñun ñëpp, kenn ku nekk ñun bi ngay ñëw fii jumaa ji daj nga coono. Am nit ñoo xam ne fañ jóge fu sori lañ jóge, làmb seen poos ñëw wala ñu dox ñëw. Seytaane gis ni kii moom mënuma koo tee julli, waaye dinaa yàq julleem. Kon nga jàpp ni combat bi combat la boo xam ne ba keroog ngay sëlmal combat. Boo ne allahu akbar, daanaka sa xel mi dina ko yóbbu fu ne, dana ko yóbbu ca marché ba, dana ko yóbbu ca syndicat ba, dana ko yóbbu ca terrain ba, dana ko yóbbu ca coupe ya, dana ko yóbbu ca dribble ya, fu ne la ko yóbbu. Nga taxaw rek fekk yow nekkoo fi. Te yonent bi nee woon nañu nit ki li muy am ci julleem mooy lim xelam nekk ci julli gi. Su ko defee loolu ñu koy bàyyi xel. Yàlla Yàlla dimbali ba ni ñu saxale julli, suñuy julli suñu xel di ci léeb la rek. Yàlla Yàlla am solo daal mooy ñu bàyyi ci xel Ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañaale woon yonente bi sallam, borom bi subhanahu rañaale woon yonente bi, jële ko Màkk yóbbu ko Baytul Maqdis. Baarak naa fi maa yëpp Baytul Maqdis, ñun ñëpp kenn fàtte nañ ko, mooy Jérusalem, mooy fa Israël nangu, mooy fa ñu nangutoo jullit yi, mooy fa nga xam daanaka réew yëpp nangu nañu léegi nangu ko ci ñoom jullit yi, kenn du wax. Léegi gis Israël jël ay bulldozer ñoo fekk Palestiniens yi damm seeni kër, toog dëkk tax tabax fa ay implantation yoo xam ne ay juif la koy jox. Addina bépp noppi, ñëpp noppi, kenn du dénoncé. Ñun jullit yi sax yëguñu ko, jàpp nañ Israël am na droit. Waaw, ku dib juif rek nga ñëw dëkk, ñu jël réewum jàmbur dammaate. Lañ doon wax sax naan ko ñaari nañ ko def ñaari dëkk sax nangootuñ. Ñun ñëpp ñu toog, kenn du ko jàmbat, kenn du ñaan sax, kenn du ci ñun sa xel du xalaat sax ni borom bi subhaanahu wa subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawla. Masjid aqsa fa mu nekk mooy Jérusalem. Yàlla ne barakna xawlahu, la ko wër yëpp dama koo barke. Waaye fàtte nañ ko parce que médias yi ñuy suivre foog ñuy orienté rek la ñuy jëm. Su ko loolu ñu koy bàyyi xel, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu delloo baytul maqdis ci loxoy jullit yi. Yàlla ko Yàlla delloo si. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan wa wahhab.